Hasiba nnaasu an yutraku.
An yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun.
Wa laqad fatanna alladina min qablihim.
Min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu.
Wala ya'lamanna alkaadibin.
Yii yëpp ay nattu la yoo xam ni Yàlla moo ko jaarale ci moom.
Lépp dama ko jàppee nattu. Ay yonent sax nattu nañ leen ci lu mel nii.
Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu ne daj na ko.
Waaye Yàlla bu namee ay mbiram moo koy jaarale fi mu koy jaarale.
Ousmane Sonko waxtaan nañu lu yàgg a yàgg. Ma xam ni kii am na ay valeurs yu nekk ci moom.
Xam naa ni ñu ci bëri ay at ci gannaaw bu ñu déggaan Ousmane Sonko sax boo moytul liñ ciy teg du doon lu rafet.
Yàlla nee na diw dafa bon, diw dafa bon, nga ni moo yées duma toog ak moom. Yàlla nee na benn nopp baaxul.
Su ñu demee ci ay kilifa ne leen kii salafiste la, kii tarixa lay bañ, kii diine la bañ a dégg, kii bis bu nekkee président de la République dégg nga ma màggal ak gàmmu sax dina ko fi tere.
Man bi ma déggee loolu yépp ñuy wax, dama ni man damay toog ak Ousmane Sonko.
Waxtaan leen yéen ci vision ak gis-gis.
Waaye avec toute honnêteté dama fa jóge sopp ko. Aya alquran bu ma commencé moom moo koy eggale.
Xam nga loolu mooy mbirum Yàlla. Yonent yi Yàlla bu leen yónni waan bu ñëwee di commencé wax kenn du leen déglu.
La ko dal booba ba léegi it ak li xew booba ba léegi maa ngi koy suivre.
2 at yi weesu Macky Sall ak ñi mu àndal teg nañ ñu ay métit yoo xam ne Yàlla rek moo ko xam.
Su ma ko dee analyser dinaa ko analyser ci cadre diine.
Noo mën a mën muñ. Yonent bi moom moo ñu gën ñun ñi ñëpp.
Lu ma neex teg la, lu ma neex def la te doo onk.